Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Deuxième partie bi nag, ku nekk xam ne ni émission jamono ji dañu toog ak suñu maman Aïssatou Penda di waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy wàllu liggéeyam. Alors elle est la voyante du peuple, comme ni ñu koy waxee saa su nekk, lépp lu mu la wax rek da nga ciy daal di teg loxo wala nga teg ci say bët. Alors li ñuy waxtaanee tey nag, maman, yaakaar naa ni sànq da nga ko xaw a cof te bàyyiwoo ci xel. Bamba, sànq mère Aïssatou Penda wax na lu am solo, muy que ni góor ñi am na ci ñoo xamante ne ñoom ñooy feebar ba du ñu mën a am ak seen jabar doom. Et pourtant seen jabar dara dalu leen, góor ñi ñooy feebar. Mais maman, li ma bëgg ñu leeral ko ci côté boobu mooy que ni am na ci ñu bëri ñoo xam ne bu ñu déggee ne góor moo feebar, dañuy jàpp ne ku góor ki dafa impuissant, mënul ci jabar ji dara. Te pourtant góor mën na puissant et du am doom. Loolu bëgg naa ñu leeral ko. Góor mën na mën ci jabaram dara, ñu baal ma ci kàddu gi, di def pénétration et tout, et que du mën a am doom. Alors loolu tamit bëgg naa nga leeral ko, parce que ñu bëri bu ñu déggee ne ku góor ki mënul am doom rek, mën nañu jàpp ne dafa impuissant.
Wala njaan yu feebar.
Loolu moom, loolu lañ bëgg a leeral, maman.
Duudu, li ma wax sànq ne góor yombul, dafa loolu da cee bokk ëmbaale ko. Xam nga góor du man dama robuste. Yaa ngi dégg, damay yëg sama bopp. Mën na mënal naa sama jabar lu bari, day kontaan ci man. Loolu rek du góor. Mën nga loolu yëpp fekk benn kàddu gi newu fa, parce que nit ku la ëmbal sa sankar, ëmbal la sa sutura.
Dëgg la.
Boo amul sa kàddu yi kër moom, nekkatoo góor. Góor bu dem ba yëgatoo sa bopp, nekkatoo góor. Góor bi nga xam ne yow yaa ngi sëy sa jabar mu ci yëg bànneex, fekk say walax jaan baaxul.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne tey ñi ngi am impuissance sexuelle. Ñii dañ ko judduwaale. Parce que dañuy judduwaale wallax jaan yoo xam ne baaxuñu. Yaa ngi dégg, am na ci ñoo xam ne dañu dem ba si kanam seen doole wallax jaan wàññeeku, dañ leen di jox garab. Yooyu dañ leen di jox garab yi nga xam dafay ànd ak ndox mu tàng lañ leen koy jox. Ndox mu tàng nga koy utiliser comme ni ngay def dute.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, ñeneen ñi Yàlla def na ni ñoom du ñu yëg, du ñu góor, du ñu tàng. Seen dara du jug. Am na ñoo xam ne dañuy jug di bégal seen jabar fu mu toll. Mais nekkuñu góor parce que mënuñu am doom.
Effectivement.
Léegi nag Duudu, bu demee ba yooyu am, kooku moom benn résultat mënul am ci moom. Garab goo ko mënta jox zéro la. Ki nga xamante ni moom ay wallax jaanam baaxul, bu demee hôpital directement, man yooyu boo ñëwee damaa la demal hôpital nga dem def say analyse. Bu dee sa wallax jaan dafa desee am lu mu manqué, am na yenn alimentation yi da koy complété. Mais ñenn ñi da ngay ñëw rek waa awma doom, wala si ñenn ñi ndoxu siti daf leen teree am doom, Duudu.
Ndeysaan.
Ndoxu siti Day rey sa wallax jaani.
ndoxu siti bii ñuy xeeb nii.
Bu dee femme bi da ko am mu am doole wala ku góor ki, bu heure boo leen sëyee mu rejeté waat ko, day génn, parce que ndoxu siti dafa tàng ci biir, day tere nit lekk, dafay tere nit ëmb. Parfois nga ëmb doom, doom bi nekk mort-né wala ay avortement yu bari di la dal, parce que ndoxu siti, syphilis, ñëpp xam nañ ko. Mooy ndoxu siti day jàpp kanamu jigéen, def ci ay heure wala muy def ay bouton, te fekk sax du infection, ndoxu siti mooy def loolu. Am na góor ñu muy dal. Bala day def éjaculation précoce. Da ngay éjaculer balaa sa heure éjaculation du jot. Parce que yaram bi mooy tàng balaa waxtu wi nga xam ne bi nga war a tenir doo ko mën a tenir. Loolu ndoxu siti da koy def. Bëri na ñoo xam ne daf leen di dal. Boo ko doon naan tuuti rek nga gis mu bàyyi, parce que yaram bi day nekk ci température boo xam ne day tàng, Duudu. Parce que nit ñi dañu foog ne ñun dañuy yëngu ci wàllu listixaar, wàllu seet seet seet. Dañuy faj, dañuy faj en même temps, dañuy am garab yooyu, ay ndoxu siti, ay hémorroïdes, ay impuissance sexuelle. Loolu am na ñu bëri ñu ko xam ñoo xam ne dañuy bind boole ci jox la garab, dañ ciy bind ay xaatim yoo xam ne dañ koy boole ak tisane yi ngay naan. Parce que am na ñoo xam ne problème sedd bi bitim réew tam daf leen di jàpp. Dañuy def ay éjaculation précoce. Ku nekk xam ne ni góor ci sedd yëg boppam du nekk loo xam ne day yàgg, te bitim réew sedd na sedd boo xam ne boo dul naan sàngara doo gaaw yëg ya tàngaay ci sa yaram boo amul chauffage.
Maanaam yaay, loo wax foofu nga ne?
Ah.
Dellu si waatal ci li nga wax, loolu am na solo de.
Ah.
Li nga wax loolu.
Dama ne am na ci ñoo xam ne bu dee du ñu naan sàngara, du ñu tenir bu baax, du ñu tux cigarette.
Bitim réew.
Waaw, boo nekkee bitim réew, ku nekk xam na climat bi fa nekk. Te am na góor yoo xam ne tout le temps ñi ngi naan sàngara, donc tout le temps deretam day tàng.
Ah, ok.
Kii naan sàngara, même fii nii da ngay gis ki naan tout le temps ni muy amee activité.
Dégg naa kay ñoom seen jabar du fay.
Yaa ngi dégg, Naankatu sàngara souvent jabaram du fay. Waaw, li mu wax dëgg la. Parce que Bamba la xam nga man dama bëgg xale boo xam ne da ngay gëstu, da nga am connaissance.
Ah kon daal ah kon daal kon daal kon daal
Voilà, xale bu xam.
Xale bu xam dafa baax.
d'après ni ma déggee,
Waaw.
fay li ko war a mën a indi daal mooy ca kaw lal ba rek.
Waaw, non, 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 ay waay Duudu, sa kër yaay lekk ak naan taxu la faa jóge de.
Xale bu xamut la.
Yow da nga di gone, dama ne jigéen boo gis.
Waaw, man moom gone, man moom ndeysaan man moomin laa, man moom
Gone la.
Waaw, damaa bëgg nga jàng parce que
moomin laa, man moomin laa, man xaw ma dara. Eh Aline, damaa bëgg a wax ak sénégalais yi, damaa bëgg a wax ak sénégalais yi.
Dudu moomin la.
Duudu, Duudu, jigéen boo indi sa kër di ko jox lekk, di ko jox mu naan, muy ñëw mu ber néegam, ngay ber sa néeg, bu yàggee buy dem bëccëg lay doon di nga ko di xool muy dem ngay dem.
Waaw, man moomin laa, man xaw ma dara, Yàlla toppee ma dara, man wax dëgg fa Yàlla.
Wallaay.
Ah.
Parce que xale bu jigéen boo gis nag bu dee lekk ak naan bàyyi na ko kër yaayam.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, bu dee sol yére ci lañ ko yar ba màgg, ñu dénk la ko nag mu war a doon soxna ci yow. Mu soxla xorom, di yëg xorom, ngay yëg xorom, di yëg suukar. Kon fu mu toll rek mu ngi yittewoo, di mu ngi lay yittewoo, yow tam nga war koo yittewoo. Kon boog nit bu demee ba ñëw ci yow nga di ko dummoo yi wala doo yëg sa bopp. Gis nga góor lii rek la am, boppam. Gis nga góor boo gis mu dem ba yëgatul puissance am, da ngay sentir sax waxam day wàññeeku. Wallaahi man dama koy dund ak ñoo xam ne dañuy waaw góor.
Say wax day wàññeeku. Mais maman Aïssatou tey mi ngi def ay révélation yu am solo.
Waaw, dama ne bàyyi xel li ma la, góor goo gis yëgatul boppam, waxam da ngay sentir buy wax tiitaange buy génn ci moom.
Moo tax fi mu nekk nii dama naan tekk di ko xool.
Wallaay ndeysaan, dootul dootul am courage wax du
Bamba li ma la xam nga ko. Non, non, da ngay gis ki comme ni ñuy foyee di def ay vidéo yoo xam ne bàyyi xel li ma la wax rek boo bëggee am remarque.
li ngay wax dëgg la. Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Da ngay gis vidéo yi nga xam ne da ngay daje kenn ci mbedd, loolu mu nekk lu réel de, ñu ne ñuy yóbbu bagage.
Dëgg la.
Supposons ñun bu benn waay laal la rek say waay Yàlla dem, tiitaange bu borom yëg ci saasi. Non, da nga koy seetaan nii nga xool ko nii, waxuma la nga dugg xolam, boo laalee dënn bi ni xolam bi di tëbee, mi ngi mel ni fas buy daw. Donc imaginel ki dem nag ba dund ko ak benn fan rek, waxuma la ñaari fan, xamul lii kañ lay jeex, li tàmbali te xamul kañ lay jeex, muy ñàkk yëg boppam ci góor. Gis nga góor boppam la am ak kàddoom, làmmiñam, ngay wax ñu exécuté. Ñaar yii ak ngay yëg sa bopp, boo ko amatul rek yow mel nga ni néew buy dox.
Bu sa ngóor a wàññeekoo sa kàddu wàññeeku.
Waaw, boo amatul ngóora sa kàddu amatoo ko ci sa baatu kër, ndax soxna ci boppam moo lay njëkk a manqué de respect.
Kon daal kon dootoo kon góor ñi dee leen wax ju wax lu bari pour
Non.
Non, non,
confirmer ni
Non, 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 wax ju bari du wax ju bari de.
non, waxuma wax ju bari de, dama ne du Duudu yow amoo dégg, dama ne góor bu demee ba
ah du wax ju bari na leer. Waaw, aca aha
Dudu moomin la.
yëgatul boppam bokk mënatul jaf.
aha man moomin laa, xaw ma dara.
Du wax ju bari de.
Dama ne góor
Aha.
Dañ ne la faa nga
boo gis mu dem ba yëgatul boppam mooy mënatul jógal bokk pour séq ak jabaram mu kontaan, affaire bi mënul dara.
Xam nga man moomin laa, xaw ma dara.
waxi kese.
Parce que wax nag dañ koy wax ci digg bi, dafa am
Waaw waaw
Wax ju bari waxi kese.
ñu mel ni yow yoo xam ne du ñu dégg.
waaw ah.
Déedéet.
Am na ñoo xam ne boo demee ba mënatoo yëg sa bopp di góor,
Wallaay.
Damaa sopp rek dugg ci jotaay bi waaye.
xoolal. Non, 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 parce que il faut ñu leen di jàngal. Am na xale buñ ko jàngalul ci xale da ngay dem ba sa jabar dugg néeg nga gaañ ko wala doo xam noo
Wallaay ndeysaan,
Li ngay wax dafa am solo, xale yépp a ngi ciy jànge.
comporté woo ak moom.
wallaay ndeysaan.
Xale yi dañu war a jàng sexualité bala ñoo toll ci te yow nga dugg néegu sëy, yow Duudu doo xam nooy comporté woo ak sa jabar.
Tey bu ma duggee néegu sëy.
Yaa ngi dégg, di nga ko toj de, di nga ko dëbb ba mu mokk yow.
Wallaay, parce que maman, je comprends li nga wax, sa wax dootul bari mooy que ni amatoo baat, c'est-à-dire góor dafa am lu koy def.
Waaw, góor li muy sentir muy nekk góor, muy làmb awraam mu di ko yëg.
Dafa am lu war a tax nga nekk góor. Da lay yokk fi confiance.
Waaw, dalay may confiance. Mais imagine góor gi nga xam ne Bamba bu làmbee boppam rek mu sedd guy, psychologiquement da ngay sentir moom am na lu deñ ci moom.
Gëm sa bopp, confiance. Xam ne dafa faible quoi.
Dafa mel ni koo xam ne léppam dafa yàqu. Danga koy sentir ci waxam, sentir ko ci jëfam.
Mais maman, kon bu nit ñi di wuti alal wutal ngóora de.
Ngóora lu ko waay jënde jar na ko. Am na jigéen ñoo xam ne tey xoolal ñi ngi wacc seeni jëkkër di wuti yeneen góor ci biti parce que seen jëkkër mënul dara.
Waaw. Bu nit ñi di wut alal wutal ngóora, ngóora c'est important kon yaay.
Dama ne ngóora kañ yaa ngi fi ñuy joxe. Dama ne Duudu di la Bamba, am na ñoo xam ne tey seeni jëkkër yor na alal bu dul jeex te mënuñu dara. Da ngay gis ñuy wuti ci biti nga naan jabaru diw dafa bon, te seeni jëkkër dañ koy xamaa parce que li ñu bëgg satisfaire ci ñoom mënuñ leen satisfaire.
Gan sëriñ Diop Doudou va faire de
Yaa ngi dégg, ñuy dem wëri classe Duudu yi di leen jox xaalis ñu di leen bégal.
yaay boy.
Man ku ñëw ci man doo am li nga bëgg ndax man xale laa, moomin laa, xaw ma dara.
Yaay boy. Yaay boy, c'est vrai que c'est vrai que li nga wax c'est important. Donc kon yow nit ñi war nañu gën a sàmm seen ngóora, ku ci war nañu nag war a taxaw ci seen ngóora, war nañu gën a mën a farlu ci seen ngóora parce que itam am alal te amoo ngóora Sa jabar dina la tromper.
Doy na waar.
Ah, loo mën di doonte amoo ngóora, bu loo soo yoree ay milliards yoroo ngóora taxul mu baax. Kon nag ngóora c'est important.
Mais am na benn femme boo xam ne ci la tase, moom musul xam góor. Jëkkëram takk ko indi ko ci kër gi, xam nga lu mu ko daan def? Di ko baaraam. Ba xale bu jigéen bi sonnee te jànq la, ndaw si moo révélé loolu, te waa ji moom xam ne du góor, te dañoo dëgër fit nag. Gis nga ñoom dañoo mën a cokkaasi jigéen. Gis nga ni góor yi borom làmmiñu rëy yi mënuñu dara.
Quelle révélation.
Góor gu la gën a tekkaaral nag parfois dina fekk ne moom am na nu mu toogee, mais am na ñoo xam ne mënuñu dara ba pare ci góor, il ne se sent pas puissant. Ba pare jigéen bu ñu gis wax ak yow, te xale jigéen léegi dañuy làmbatuwaate. Ñoom bala ñoo am ak yow lenn, salaamaaleykum, maaleykum salaam, bala ngeen a yàgg ñu seet ndax mu ngi dox wala doxul. Parce que xale bu jigéen tam du ma leen blâmer. Imaginer nga nekk ak góor, ngeen di nekk, ngeen di nekk ba benn waxtu nga dugg ci sëy bi. Yenn sëy itam loolu moo koy gaaw a tas. Waa ji mel ni glace. Dafa am ñoo xam ne dañoo teel a yàq seen bopp.
Mel ni glace.
Benn dañuy masturbé wu. Day yàq xale bu góor. Di foyee sa awra. Da ngay dem à un certain âge nga commencé ko à 15 ans, 13 ans, 17 ans, bala ngay am 30 ans yow yàqu nga yow.
C'est fini.
Yow sa fini, yàqu nga. Parce que li nga doon foyee sa bopp, da ngay dem ba benn moment bu waxtu bi jotee yow da ngay daanu.
Ak fa bu bari bi.
Mu ngi mel ni comme li Pawlish doon wax ci lesbiennes yi. Xale bu jigéen bu tàmm jël kuur wala mu jël tey carotte def ko ci kanamam. Mais imaginer bu ko góor tiimee du yëg dara. Mi ngi mel ni xale bi nga xam ne tam bu góor teel a foyee boppam, teel a sóoru ay diriyànke. Am na ñoo xam ne tey ay gigolo lañ. Dañuy woo seeni morom yaay di indi ay caméra vidéo di génnee seeni awra. Am na ñoo xam ne dañu nekk ci internet bi am connaissance ak kenn. Duudu ñun dañoo xam lu nekk. Lu ñu xam ay baobab yu taxaw lañ dafa bëri. Da ngay gis ñoo xam ne dañu am connaissance ak nit ci internet bi, mooy li Adama doon wax, xam nit rek futteeku ci kanamam. Vidéo léegi léegi maa nga koy wax léegi bi may dugg ci taxi, benn xale bu jigéen loolu dal na ko, te Yàlla bu Adamo jot ci vidéo bi. Nee na man maman mu may dégg, ah dama am sama benn far, dañoo nekkoon génnatuñ, mais dafa yor samay photo. Maman dama bëgg nga dimbale ma. Ma ne ko lu ma lay dimbalee? Mu ne ma dama gis sama copain bi dafa am connaissance ak Adamo, damay ragal sama photo yi atterri ci moom. Ma ne ko c'est bien fait pour toi. Parce que yéen bu ngeen amee jëkkër wala ngeen am far, da ngeen foog ne moo leen moom, te seen ndey du leen wax ngeen dégg, seen baay du leen wax ngeen dégg, ngeen futteeku ba ne dungu dungaaral sa far di la photo. Mu ne ma léegi daf may menacer ay temps ba ma bloqué ko, damay ragal sama photo yi jëm ci Adamo. Ma ne ko bu ci eggee sax man moo ma gënal.
Ma
Moo tax dañuy blâmer Adamo parfois, mais xale jigéen dañoo ñàkk kilifa.
Yaa ñëwal ci ngóora Yaa ñëwal ci ngóora.
Du yaa ngi dégg. Léegi nag ñoom comme xale yu góor yi dañ leen di bëggal saa su ne, xale jigéen yëpp yàqu nañ. Bu ñu gisee góor di la làmbatu, koo xamante ni yow da ngay judd rek xam góor di la làmbatu, di la peese, di xool noo toll. Da xale jigéen da ngay dégg ñu koy waxtaan naan waa ji lii ak waa ji laa, comme ni xale góor yi toogee noonu la xale jigéen toogee.
Baaxle na ak baaxle wu.
Waaw, baax naam baaxul, rëy na wala rëyul, da ngay dégg xale jigéen dañ koy waxante. Moo tax xale jigéen léegi pour nga gis sax ku ci vierge problème la. Da ngay sëkk ak xale bu 13 ans wala 14 ans nga foog ne xale la, fekk nekk na jeeg bu yàgg.
Mu jommal la.
Xoolal bopp jànq taat jeeg.
Mu jommal la.
Yaa ngi dégg, mu jommal la ba nga jommi jomeet di wër seen moroomu papa yi. Moo tax gis nga góor gu puissant dafa am importance, góor gu sàmm boppam dafa am importance. Parce que na la leer na boo atteindre âge am jabar, ñenn ñi tey yow su ma la ko waxee Bamba doo ma gëm, am nañ jabar tey mënaluñ ko dara. Ñi ngi topp ne façon reen bu nekk naan nañ ko. Paa yi da ngay dem ba ci gis ku am 85 ans nii di am ay doom, nekk macha allah góor Yàlla.
Alors est-ce que maman Aïssatou ku ko seet si di nga am ngóora bu baax boo xam ne
Bu baax dañ koy am ci ñi muy dab, mais ñenn ñi foo bu ëpp moom moo leen ko xañ.
Non, yow ku ko judduwaale dox.
Mais moom waaw, voilà.
Ku ko judduwaale mënuma ko faj, mais ki nga xam ne da koo dab te caaxaan nekk, ñenn dañu yor 15 jeeg, ku génn keneen dugg. Donc bala nga egg sa jabar fekk lépp jeex. Mu ngi mel ne ci teen bu ñëpp di root, kii mujjee root day fekk teen bi dey dara du fa nekk. Nañuy noppal seen bopp. Góor dafa war a économiser boppam. Jigéen mën na encaisser juróomi góor te du ko wàññi dara, mais góor il suffit que mu topp ay jigéen. Am na benn xale bu góor boo xam ne danaa alteeru, xam nga luy alteeru? Dem saal mu topp nekk gigolo, topp driyanke, dafa dem ba léegi boo ko gisee mook duudoo tolloo. Wallaahi li ma la wax Bàmba dëgg la, moom ci boppam moo koy nettali ci gémmiñam. Mu ne man fu ma gisati jigéen daw, boo ko gisee dafa mel ni squelette. Te xale bu góor boo ko gisoon dafa jantal ponkal.
Moo tax xale yi nekk ci internet bi.
Alors maman Aïssatou, li ma bëgg a xam mooy yow ki ñàkk ngóora nga war ko traité. Nga war ko traité par exemple ci ban durée da nga koy jox lu mu naan dem wala itam daf koy topp comme traitement?
Xam nga ñenn ñi duuru tom bu ñu jaawale Viagra ak li ñuy li ñun li ñuy joxe. Am na benn paa bu ma woo ci âge bu sori, ay 60 et quelque. Kooku bu lool bu ko dabee, loolu c'est normal nga yor benn âge. Mi ngi mel ni tey nga ne femme bu am 60 ans mu ne la damaa dem ménopause. C'est normal parce que munoo am 60 ans wala 65 ans nga bëgg am doole 18 ans.
60 ans kay da nga war a doyal sax.
Du yaa ngi dégg, dangaa war a doyal, mais pas yooyu dañuy dem ba gaañ seen bopp. Yow dañuy bëgg garab bi ñu leen di jox léegi mu agir léegi, genre Viagra yooyu. Mooy waral ma la doon fii Bamba benn jour ngay reetaan paa boo xam ne nit ñi dañoo tàggu gàmm, paa ba dem fee hôtel Kumba Lamba Tëngéej, war ngeen a fàttaliku histoire boobu. Paa ba am fa arrêt cardiaque, décédé, femme ba daw bàyyi ko, parce que femme yi dañuy utiliser ay produits yoo xam ne chimique.
Weeru Koor la woon.
Yaa ngi dégg, ëpp la doole, nga gis jeeg bu ne wàng wàngaara yow taat wu rëy, benn paa sóoru ko mu escanté la léegi jox la Viagra wala nga naan Viagra parce que da nga bëgg satisfaire femme bi nga dee. Loolu day am. Nañu bàyyi paa yi ak yenn kii yi di naan yenn produits yi. Ku mën jël garabu wolof dafay mottali góor ngóor a kañ yaa ngi fii. Dañ koy def ak ndox mu tàng di ko naan, nga suivre sa traitement ndànk, une semaine nga commencé yëg sa bopp. Mais boo jéemee ba ñu dëbb ay Viagra jox la ko ci benn âge bi nga am ko, da nga koy naan rek am arrêt du cœur. Parce que sa xol àttanu ko. Li nga xam ne da nga koy naan léegi sa ngóor a taxaw léegi nga yëg sa bopp léegi léegi, loolu boo koy def di dee. Maa la wax lii, xale àttan na ko mais mag àttanu ko. Xale sax waru jël Viagra. Mooy garab bi yokk ngóora ci ñi nga xam ne dégguñu wolof.
Dëgg la.
Bi nga xam ne da nga koy jëndee pharmacie, bis boo ko tàmmalee sa bopp, boo ko deful dootoo dox, da ngay mel ni oto bu paan. Te loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax góor dafa war a cher, jigéen dafa war a cher, waaye góor warul mel ni robinet mbedd, foo tourné rek di xelli di sotti, ku tourné rek nga ne ay ca nga engagé ko.
Waaw.
Non, du yaa ngi reetaan sa musiba de.
Loolu ah musiba kat.
Dama ne ngeen bàyyi Xam nga lu tax dama leen dama leen di Non.
Ah, waa Aïssatou. Adduna moo lay seetaan. Man fu ma toll damay xelli man. Man
Non, dama leen di aviser, dama gis nga def ko ay reetaan. Dama ne yéen xale yi, dama leen di aviser, da ngeen toll ci am jabar.
Man mooy
Duudu, beneen question bi lan la?
Bamba, bul zappé sama question de.
Dafa mel ni dafa mel ni dañoo tiit de.
Mystiquement, mystique.
Waaw, mystiquement.
Mystiquement.
Waaw, mystiquement mooy dañu war a faju ñooñu ñu eggale, parce que sa reetaan yi moom mooy loolu.
Waaw. Waaw, boo tourné ne ma yaa ngi reetaan sa musiba, day mel ni maa ngi xelli fu ne.
Nga li ma lay wax Non, xel woo.
Man moom laa xaw ma dara.
Non, sa morom yi yow taxoo may wax, ndax xam naa ni yow tu es kii da nga kii daal, da nga sérieux.
Billaay, man Yàlla rek a ma yor.
Yow ak Bamba ay xale yaru ngeen bu ngeen dem yéen reer tëdd, liggéey, reer tëdd.
Man Yàlla rek a ma yor.
Mais am na xale yoo xam ne tey Xale yu góor yoo xam ne dañu des seen bopp ay gigolo, borom xaalis la ñu topp di leen tëddee, ay jéeg yoo xam ne amuñu jëkkër, yor
Yàlla ma ñor. Yàlla ak alxuraan.
Alors moom dafa nga am doole sax.
véhiculé Xoolal, yor seen oto, yor seen lépp. Duudu, ñoom lijjantiwuñu dara. Am na femme yoo xam ne tey buñ la xemmemee Xoolal, buñ la xemmemee dañ la fayal saal, dañ la jox ginaar nga lekk, dañ la jox michu nga lekk, dañ defar sa garde-robe.
Mooy ñuy dem ci salle yi di entraîner.
Waaw, ñooñu fu ñu ne yow?
Nga bés bu ñu tàkkalikoog yow, xoolal, bu ñu tàkkalikoog yow booy dem bant ngay doxee, ndax xam naa ñoo la ëpp doole 15 yoon. Commencement de weer bu njëkk bi moom di nga dox, waaye mujjantal gi ragal naa lépp loo ci lekk.
Ay Oom ngay doxee.
Duudu, bàyyi ko.
Ay ca mu ngi noonu. Maman Aïssatou Penda, donc ñu fàttali leen ne
Garab yi daal ku ko soxla ci affaire impuissance sexuelle dinañ la ci taxaw, mais damay mettre en garde xale yi, mettre en garde tam mag ñi, parce que du xale yi rek ñooy def loolu, mag ñi sax léegi dañuy bàyyi seen jabar ci kër gi.
Di dem di def naka
Parfois sa jabar day tëdd tëdd bay bëgg a dee, yaa ngay dem ay auberge, yaa ngay dem ay week-end, te ay jeeg yu ne léng-léngaare, yaa ngi bàyyi sa jeeg bu ne léng macha Allah ci kër gi jeeg.
Fu na nga dugg fa génn. Manqué wul dara.
Yow bu soloo yow gisoo, añam bu neexee yow gisoo, boo wàccee yaa nga ca dibiteri ba, yaa ngi dégg, yaa ngi wër rek di mbal kaw di mbal suuf, te loolu du yoon, Duudu.
Doy na waar.
Ñiy jëlee seen kër ndey yi dañoo bàyyi yaay bàyyi baay. Benn lal dafa naqari rek jigéen tëdd ci wéet ca. Kon nañu respecté seen jabar yi. Da ngay bàyyi jeeg di wëri jeeg, loolu laa xamul pour lan la.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.